Laajal ma jox la man yonente bi alayhi salaam. Nee na ma ni tekk ab diir, ni ko bàyyil ma dem sama kër xalaat ci. Ci benn riwaaya nee na mu dem këram ñëwaat, yonente bi alayhi salaam ni ko pare xalaat nga ci mbir mi? Mu ko xalaat naa ci kay. Mu ko laajal ma jox la. Muy ko maa ngi lay ñaan bu ëllëgee ma dëkk ak yow ci aljanna. Ak ku ñàkk la, amul lum lekk, amul lum naan, amul kër, amul ay yére, amul lenn. Waaye bañ ne ko ñaanal ma jox la, lam ñaan mooy dëkk ak yonente bi ci aljanna. Nee na damaa xalaat xam ne àddina day jeex te du dara, te wërsëg bi suñu borom bind ma war koo am ci àddina faaw ma am ko. Ndax yonente bi alayhi salaam nee na woon: inna ruuxa alqudusi qad nafasa fi raw'i anna nafsan lan tamuuta xatta tastakmila risqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Nee na Jibril dafa wal ci sama ruux ni ma nit du faatu mukk te ay fanam matut, nit du faatu mukk te wërsëgam matut. Kon na ngeen ragal Yàlla te rafetal seen wutin, na ngeen ragal Yàlla te rafetal seen wutin. Loolaa xam nag, xam ni sama wërsëg dana ñëw ci man. Kon li wóorut ci man te léeraguma ci man muy aljanna, loolu laay ñaan suñu borom. Moo tax sayyidatuna Asiya, soxna sa Firawna, ba ko Yàlla ne ñaan, dañ ko rabbi ibni lii indaka baytan fi janna wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Yàlla maa ngi lay ñaan bu ëllëgee ma nekk sa dëkkandoo ci aljana. Yow Yàlla, dafa tànn ab dëkkandoo doo ko tànn dëkkin. Moo tax aljaar qabla aljiwaar. Nee na ma ne ko li may ñaan mooy bu ëllëgee ma dëkk ak yow ci aljanna. Yonente bi daal di koy xool rek kontaan, ni ko awa xayra zalik, ndax amoo leneen looy ñaan lu loolu? Mu ko déedéet, huwa zaaka ya rasulallah, loolu rek lay ñaan. Toyota bi T75 01 66 C dafa mel ni dafa gaare ko kii. Mu ni ko ndax amoo leneen loo bëgg a ñaan? Mu ko déedéet, loolu rek laa bëgg. Yonente bi alayhi salaam ni ko kon nag dégg ngeen, néew ko bismillah, bu ëllëgee da ngay ànd ak man, waaye kon nag nang ma dimbali ci lenn rek, lenn rek laa ñaan nga dimbali ma ci. Muy ko lan la? Muy ko nga bari looy sujootal Yàlla. A'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Nang ma dimbali ci sa bopp, xeex ak sa bakkan ba bari looy sujootal suñu borom. Loolu mooy firneel. Moo tax al imaamu Ibnu Usaymin bi mu nettalee xadis ba fa dafa wax ni wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Mu ni julli lu metti la, lu diis la, ku ragal Yàlla rek ko man. Moo tax Sëriñ Tuubaa mos naa toog ba mu yàgg, mu woo njaboot gépp ba ñëw, muy leen damaa bëgg tey ma àll leen ab seetu boo xam da ngeen ciy seetu seen bopp. Nee na ñoom ñëpp ñu sawar ñëw, mu leen seetu bi mooy buñ noddee kenn ku nekk ci yéen sawar dem jóg jàpp julli, na xam ni ab seetoom mooy bu aljana bu ëllëgee. Waaye buñ noddee nga tayyel bankuwaat tëdd nelaw, mbaa nga tayyee dem jàppi julli, nee na xamal ni sab seetu mooy sawara bu ëllëgee. Kon mu ni ko nag ma dimbali xeex ak sa bakkan, nag ma dimbali xeex ak sa bakkan ba bari looy sujjóotal suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax salafu saalix saa yu musaa am jafe-jafe ci àddina, la ñuy njëkk a def mooy dem sujjóotal suñu borom subhaanahu wa taala. Nee nañ sujjóot, ñaanu sujjóot xajut ci noon, ñaanu sujjóot xajut ci aajo. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, Cheikh Dudoo nett nañu, nee na bi ñu ko yóbbu Mauritanie, nee na dañoo mujj naar yi, dañoo mujj tubaab yi di jaar ak moom ci ay yoon yoo xam te ni yoon yu salte la ak yoon yu bon. Ndax nee na fu ñu jaar bu gisee suuf su rafet da daan fii de mën naa fay sujjóotal suñu borom, daal di dem sujjóot fa sujjóot boo xam ne nee na day yàgg lool. Mu ni kon loola moo tax kon sujjóotal suñu borom subhaanahu wa taala ak bari looy julli ak looy jaamu Yàlla dana dimbali ab jaam ci yombalal ko bu ëllëgee mu mën a dugg aljana nu mu gën a gaawe. Waaye xadis bi dañ ciy dégg tamit ni sujjóotal suñu borom lu jafe la, ndax dañ ko a'inni ala nafsika, dimbalil ma ci sa bakkan nga not ko, ala bi kasrati sujjóot, ci bari looy sujjóot suñu borom subhaanahu wa taala. Kon bu waxee sujjóot lañ ca jublu mooy julli rek, waaye sujjóot dafa ëpp solo ci julli. Moo tax Yonent bi alayhi salaam wax ni jaam bi mi ngi gën a jege boroomam buy sujjóot. Foofu loo fa ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dana la ko may ci sujjóot. Moo tax benn borom xam-xam nee na musuma sujjóotal suñu borom wax ci biir julli gi 40 yoon rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, loolu suñu borom dama may dama bëgg. Cheikh Saalihul Muxaamisi nee na musuma koo def ci aajo, loolu suñu borom da koo faj. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, boo ko mënee wax ci arab ci alquran ni ko aaya bi waxee, boo ko mënta wax nga ni Yàlla lépp loo musa wàcce ci man ci aw yiw tey jii laa ko gën a aajowoo. Nee na musuma ko wax 40 yoon ci ak sujjóot, loolu suñu borom day faj sama aajo. Astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru llaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qumu ila salatikum.